Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen mastaw li nga xam ne ñoo ko bokk mu dal ci suñu kaw ñun ñëpp. Tey ji nag ñu ñëw fi ànd ak suñu ay xarit, suñu ay partenaire di ay Chinois nekk fii ci Sénégal, di fi daan seen doole, di employé ay Sénégalais. Jàpp ne bu dara xewee ci askan wi, dañu leen a war a taxawu. Loolu moo waral seen tànk yi tey jii ñu ñëw fii seet si waa Touba ca Kanam, commission sociale bi ak Touba ca Kanam, xam naa ne présidence gi, ngir jox leen seen ndimbal ak jàppale leen ak dugal seen loxo ci taxawu Touba ca Kanam, ni ñuy taxawoo population bu Touba. Ñu ànd fi ak monsieur Zhang, nga xam ne moo jiite Tayfort, mooy usine bi defar karo yi fii, di employé ay Sénégalais yu bëri, ak monsieur Taw, nga xam ne moom moo jiite Softcare, mooy usine boobu di defar couche yi, ñuy employé tamit ay Sénégalais. Bi liy xewee Touba nag, biñ ci waxtaanee ak ñun, ñu ne dañu bëgg ñu ànd ak ñoom ñëw fii ci dëkk bu sell bi, joxe seen ndimbal, feeñal seen yéene, mais tamit am yéene jàppale leen ci lii ñu jëm ci suñu kanam. Di commencé kàddu yi nag, xëy na foofu sax la ñu waroon a njëkke, di jaale population Touba bi yépp, di jël njaal mi di ko teg ci seen loxo pour ngeen jàllaleel ñu ko ci xalif général des Mourides, mu joxal ñu ko population Touba bi yépp. Di ko wax ne suñu xol ak suñu xel yépp mi ngi ci sinistré yi, ñi ngi bokk ak ñoom li leen dal, di bokk ak ñoom tiis wi, waaye di xam ne weetuñu ci aussi, ndax fu ñu geesoo danañ gis population sénégalaise, gis nañ nit ñi taxawaay bi ñu ci am. Ñoom ñi tamit loolu moo leen motiver ba tax ñu ñëw fi tey jii ngir indi seen ndimbal ci population bi, mais nag di ko teg ci loxo commission sociale bu Touba ca Kanam, parce que dañoo seetlu seen liggéey ñuy ab soññee bu rëy rëy rëy. Ñun nag bu fekkente ne dañoo bokk ci kër gi, ñu jaarale mbir mi suñu loxo, dañ ciy sant bu baax a baax, ndax lii woote liggéeyu wuy si liggéeyu Serigne Touba la, te ci lañ leen gis ngeen di ci xëy di ci gontu. Kon bu ay jàmbur jóge ca àll ba te wut si rek indi leen fi, ñu dem ba xalaat ne ñoom dañ cee war a dugal seen loxo, bu ñu ci woowee dañ ciy sawar lool Mbàkke. Kon ñi ngi sàkkuwaat ñaan, di sàkku ngeen ñaanal leen ñoom it ba li nga xam ne moom la ñuy wut ci Sénégal, te di fi jël ay doomi Sénégal ñu ci liggéey, di am lu ñu yóbbu seen kër, mu barkeel lool, te lu mel nii yàlla na fi gëj. Te di leen xamal ne nag fas nañoo yéenee ànd ak yéen ci di leen jàppale ngir jàppale population Sénégal, parce que bu ma fàttali ko, foog naa slogan wu Touba ca Kanam mooy liggéeyal Yàlla ci jaami Yàlla yi, te suñu borom moom foog naa ak njabootam mooy doomi aadama yi, te nit ku ko taxawulu njabootam mu taxaw la. Kon Mbàkke, ñi ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm.
Di am mbégte ci teewaay bi ñu teew fii ngir dalal suñu bokk yi nga xam ne ni ñoo ngi bàyyi ko Ndakaaru, jaare ci soxna maam Awa mii nga xam ne kenn la ci biir liggéey bi, muy soxna maam Awa Mbakke mu sëñ Cheikh Assou Faye mu sëñ Modou Habib mu sëñ mu maam Thierno Ibra Fati, doon kenn ci liggéey bi. Yàlla boole kook sëñ Mor Sorong di jàmbaar loolu moom tamit ci liggéey Touba ci Kanam bi. Teew fi nag ci turu commission sociale bu Touba ci Kanam, waaye nag teew fi ci turu Touba ci Kanam gépp, ci teewaayu sëñ Abdou Fatah Gueye, vice président bi nga xam ne mooy vice président Touba ci Kanam. Tey jii nag ñu teewoon fi ànd ak monsieur Tawo ak monsieur Sang, bàyyi ko ci bërëbu liggéeyukaay yi nga xam ne ni ràññeeku la. Soxna maam Awa tudd na ko léegi, muy Tayfort ak Softcare, ñi nga xam ne dañuy def ay jumtukaay yoo xam ne li ëpp ci Sénégalais yi danañ ko faral di jëfandikoo. Ñoom itam ñi nga xamee ni noonu la ñëpp di def rek, ci dëkk bi lañ nekk, waaye ay doomu aadama lañ, te xam nañ tamit tiis wu dal ci aw askan. La ca gën a néew mooy dem masawu askan woowee. Moo waral nag tey jii ñu ñëwoon fi, teewoon fi ngir masawu askanu Tuubaa yi nga xam ne nii suñu boroom nattu yi nga xam ne ni moom lay teg ci jaamam bi, te ci nattu yi la suñu boroom nattu moom ñaar rek lay doon, comme ni ko sëñ Musaa Ka waxee woon. Ndax Yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir darajaal ko mbaate muy ku muy baal. Teeloon nañu wax tamit wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samaraat, waaye basiri saabirina allazina isa asaabathum musiba xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mamar mii moom itam mu def ci ab taxawaay bu am solo ak mboolem ñu nu àndal ñëpp. Ñu ngi leen di sant, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, te ñaan seen liggéey boobu ngeen di liggéey te di ko def ci réew mi, Sunu borom gën koo barkeel, ndax bépp société boo xam ne dafa samp ci am réew day am war yoo xam ne dalay war ca la nga fay amee nga di ko delloowaat ci askan wa. Askan wi yëpp nag bu ñu xoolee, yaakaar naa ne ñi dëkkee Touba amul kenn ku leen yéen a gën a yelloo ci yooyu ñu joxe. Moo waraloon bi Touba ci kanam naka jekk moom yëngu-yëngu yi ñuy def yëpp mi ngi ci woon. Mooy jamono ju nekk ñoo ngi taxawu nit ñi ci ay jumtukaay wàllu éclairage public. Yaakaar naa li ñu jot a def ci dëkk bi toll na ci 19 000 lampadaires, 19 060 lampadaires, 20 000 lampadaires yu manqué 40 def nañ ko ci dëkk bi. Bu ngeen génnee tamit fii ñu leen di dalal, lu ëpp 4 kilomètres ci ay reboisement, muy garab yi nga xam ne moo jàkkaarloo ñu, Touba ci kanam moo ko fi def. Ba ci kër gi ñu nekk, chantier yi ngeen gis ci biir muy powaas beeg yooyu, Touba ci kanam mi ngi ciy dugal ay loxoom. Ba ci assainissement bi ci wàllu sel bii ci kër Mbay Wàdd Tokkoor ba, yooyu yëpp doon ndigal yoo xam ne Cheikh Mamadou Mountakha moo ko joxe woon. Ci dëkk bi tamit, bu ngeen gisee ci biir dëkk bi, da ngeen gis ay tëli yoo xam ne sax Touba ci kanam moo ko fi def. Tëli yoo xam ne sax dafa am na tëli bi ànd ak assainissement, lu mel ne tëli bi nga xam ne moo nekk Ndaamaatu. Noonu la koy defee ci yu bëree bëri. Bu dee ci wàllu poste santé, daanaka def na ci dëkk bi lu tolloog 10 poste santé yoo xam ne nii juróom-benn yi noppi na ban commencé koo jëfandikoo, mu des ñeent yi nga xam ne ñu ngi ci, te benn bi tijji woon nañ ko ci màggal gi moom itam bam commencé koo jëfandikoo. Noonu la jàppee ci université bi. Bu ngeen fa demee dana ngeen fekk bâtiment boo xam ne bâtiment bu mag la, ñu ko doon xayma ci 800 millions. Ginnaaw boo xamee ni joxe woon na ab barkeelum ci tàmbali bi, waaye joxe woon na ab barkeelum itam ci bu matee. Noonu nag lay jàppee ci façon yëpp. Fekkoon na nawet bi avant muy ñëw, sëñ Abdou Fatah Guèye mi moo jiite commission hydraulique ci Touba ci kanam, wutoon nañ ay citerne yoo xam ne doon moom lañ doon mayee ndox nit ñi ci biir dëkk bi. Nga xam ne nii daanaka weer wu nekk li ñuy may ndox ci dëkk bi léeg-léeg mu mat 200 kër yoo xam ne danañ def ay rotation may leen ndox. Am nañ tamit sous commission bu tudd adduction d'eau, danañ dem ci quartier yi di leen jéem a wutal xëccal ay teewoo ngir ñu mën a am ndox. Noonu tamit la ñuy jàpp ci wàllu kër yi nga xam ne ndox mi da koo nangu woon. Am na sous commission bu tudd wàllu. Wàllu googu sax ci la kër gee ñu defar fee, nga xam ne li ëpp ci sinistré yi nga xam ne nii ñoom amuñu kër yu leen mën a racaser, foofu lañ leen yóbbu. Baatu wàllu boobu lañ jël tuddee ko kër wàllu gee. Kon muy ay jëf yu bari yoo xam ne Touba ci kanam mi ngi koy def ci dëkk bi. Kon nag képp koo xam ne dafay ñëw di apporter ak jàppaleem ci Touba ci kanam, duñ man lu sant ko ginnaaw bu ñu leen dalalee te masewu leen ci yoon bi bu baax a baax a baax. Di la santaat yow tamit soxna Maam Awa ci jëf yi, ndax démb bi ñu woowee biñ lay leeral tolluwaay yeeg ak kuréel gi nga xam ne sëñ bi sos na ko te Touba ci kanam nekk ca ak waa mairie bi ak Hizbut Tarqiyyah, ñu koy wax Junatun li man na sama, te ñuy taxaw taxawaay yu mel nii, ngeen ñu wax ne yéen seen barkeelu ci Touba ci kanam ngeen ko bëgg a jaarale. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal, di ñaan suñu borom nangul leen ko te ngeen tasee ci ngërëmul sëriñ bi ak tawfeexam.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.